أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di yëkkati sunu ay kàddu ci turu mbooloo wala association bi nga xam ne moom mooy Kawadir Almuridiya. Kawadir Almuridiya di am mbooloo wala ab association boo xam ne daa lënkale ay ndaw ci réew mi ak ci bitim réew. Di mbooloo mi nga xam ne li ko tax a jóg moom mooy sàmm ak aar li nga xam ne moom mooy ndonal sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Kawadir Almuridiya nag, li ko tax a yëkkati kàddoom tey mooy li nga xam ne moom moo xew ci réew mi, te mooy li nga xam ne moom mooy boroom ñaari tur yi ñu naan ko ak ngóor jigéen. Kawadir Almuridiya nag bind ci ab bayaan, mooy ab déclaration boo xam ne daf ko jëmale ci mboolem askan wi. Bayaan booba wala déclaration booba nag mi ngi ko bind ci làkkaw arab. Loola nag moom lañ ñëw di ko tekki ci li nga xam ne moom mooy ci làkkaw olof. Ci déclaration bi, Yàlla sun boroom daa wax ne: falamma nasu ma dukkiru bih anjayna alladina yanhawna an issuui wa aqadna alladina zalamu biadabin ba'isin bima kaanu yafsuquun. Yàlla daa wax ci wa banu Israil ya nga xam ne dañu doon jalgati di xëtt ay ndigalam. Yàlla ne ba ñu fàttee la nga xam ne moom la leen fàttali, moom la leen waare, loola ñu sàggane ko, ñàkk ko bàyyi xel. Yàlla nee na ña nga xam ne ñoo leen den tere mbon googa, te muy xëtt ndigal googa, Yàlla nee na ñooña dañu leen a musal. Waaye ña nga xam ne ñoo doon def mbonte googa, nee na ñooña day dañ leen a mbugal, mbugal moo xam ne mbugal mu méttee métti la. Te mbugal moomu la ko waral mooy génn gu ñu génn ak topp, te mooy jëf gu ñu jëf jëfi faasix. Mbooloo mi nga xam ne moom mooy Kawadir Al Muridiya, ci nekk gi mu nekk ab association nga xam ne day dox ci sàmm ak aar li nga xam ne moom mooy identité islamique, mooy jëmmi lislaam ak niñ ko xamee ca na mu gën a matale, rawatina li nga xam ne moom mooy yoonu murit, nekk ab wooteeb Sëriñ Tuuba, sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, mi ngi yëkkati ay kàdduy cant, waaye bataaxalu soññee ak ñaax jëmale ko ci association mbooloo mi nga xam ne moom mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi. Lan moo tax muy sant ak di soññi mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom ànd sàmm jikko yi? Mooy dox gu am solo, dox gu tëw a dakk gi nga xam ne ñi ngi koy def ngir aar li nga xam ne moom mooy jikko yi nga xam ne lislaam jàngale na ko, sunu ay maam dundoon ko, bàyyee ñu ko. Te taxawaay bi nga xam ne moom la ànd sàmm jikko yi di taxawee day dugg ci li nga xam ne moom mooy digle lu baax ak tere li nga xam ne moom mooy lu bon. Te kenn ku nekk xam na ne digle lu baax, tere lu bon, ca la sun boroom ràññetle xeet wi nga xam ne mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem xeet yi. Ca la leen defee ñu nekk xeet wi gën ci xeet yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Yàlla nee na xeet wi nga xam ne mooy xeetu lislaam, xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooy xeet wi gën ci nit ñi, ci xeet yi. La ko waral mooy digle gu ñuy digle lu baax, tere gu ñuy tere lu bon. Mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom Kawadir Almuridiya mi ngi rafetlu bu baax, di kontaan lool, di bég lool ci taxawaay bi nga xamante ne si mbooloom ànd sàmm jikko yi am nañ ko ci jamono yi nga xam ne fitna yi bari na lool, yi jëme askan wi ci ak yàqute bari na lool. Taxawaay booba mooy ban? Mooy proposition de loi bi nga xamante ne si dañ ko porté yóbbu ko fee nga xam ne moom mooy ca péncim ndaw réew ma di Assemblée nationale. Ngir lan?
Ngir ñu criminaliser li nga xam ne moom mooy wàll ngóor jigéen, te mooy képp koo xam ne yaa ngi koy def, daanaka duñu la wuutale koo xam ne da ngaa rey bakkan, da ngaa rey nit. Ci loolu nag, ñun ñëpp xam nañ ne taxawaay bi nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi amee, dañoo jëmmal rek waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy wax ga mu wax ne am mbooloo duñu dañ ci sama aw xeet nekk ci dëgg, kenn du leen ca lor bu fekkee da nga leen a seetaan. Seetaan goo xam ne nit ñi seetaan nañ leen ca loola ñu nekk, mbaax googu ñu nekk, dëgg googu ñu nekk, loola du tax ñu deltu ginnaaw ca la ñu nekk. Te loolu mbooloo mi nga xam ne moom mooy mbooloom Ànd Sàmm Jikko Yi, manees naa wax ne tey wax ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon dëggu na ci ñoom. Ci loolu nag, aaye bi nga xam ne moom la suñ boroom wax ne wa taawanu ala al birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci ak mbaax ak ci ragal Yàlla, te bu leen dimbalante ci bàkkaar ak ci noonoo. Bu ñu sukkandikoo ci aaya boobu nag, mbooloo mi nga xam ne association bi nga xam ne mooy Kawadir al Muridiya mi ngi wane ak njàppaleem ak taxaw gu mu taxaw ci wetu mbooloo mi nga xam ne moom mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, ngir jëfe wax ji nga xam ne moom la suñ boroom wax ne inna Allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanum marsuus. Yàlla day bëgg na ñi nga xam ne dañuy xeex ci aw yoonam, di taxaw ngir jikko yu baax yi nekk fi, waaye mbooleem jikko yu bon yi ñu jële ko fi, te mooy taxawaayu Ànd Sàmm Jikko Yi ak mbooleem ñoo xam ne dañuy taxawaay taxawaay bu mel ni ki bi ñu taxaw. Yàlla nee na ñooñe day dama bëgg ñu nekk ak sàppe, ñu nekk benn sàppe, maanaam bu ñu tàqalikoo nañu bennoo mel ni ki ab miir, noonu birig yi di jàppaloo, nga xam ne benn birig bu ci dañee mu feeñ ci miir bi. Sun boroom nee na ñi nga xam ne dañuy jóg ngir jëmbat ak mbaax ci kaw suuf, xeex ak mbon, noonu laa bëgg ñu bennoo ko, ñu jàppalante ko. Loolu moom moo waral Kawadir al Muridiya di wane ak njàppaleem ak taxaw gu mu taxaw ci wanu wetu mbooloo mi nga xam ne moom mooy Ànd Sàmm Jikko Yi. Ni ki nga xam ne association bi di Kawadir al Muridiya mi ngi yaakaar ci mbooleem xulafaa yi, ñi nga xam ne dañoo jiite ay tarixa ci wàllu tasawuf, ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci association islamique yi, rawatina seeni njiit, ak waa église bi, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy syndicat yi ci Sénégal, ñu taxaw ci wetu mbooloo mi nga xam ne moom mooy mbooloom Ànd Sàmm Jikko Yi, ngir aar ak sàmm li nga xam ne moom mooy suñu identité réew, li ñu ko xamee moom sunum réew di Sénégal, te mooy sàmm ak aar jikko yi nga xam ne dañu ko bokk te nekk ay jikko yoo xam ne jikko yu baax la. Mbokk yi, mbooloom Kawadir al Muridiya nee na mi ngi màng occasion bi ngir leeral taxawaayu lislaam ci li nga xam ne moom mooy mbiru ngóor jigéen. Kawadir al Muridiya nee na li nga xam ne moom mooy ak ngóor jigéen fànn la, aw xeet la ci xeet yi nga xam ne day wane ne nit ki dafa jàdd ci wàllu sëy, ndax ba ci bayima yi gisuñu góor ak góor di sëy, gisuñu jigéen ak jigéen di sëy. Te mbir moom nga xam ne moom mooy mbir ak ngóor jigéen daa commencé yaatu ci àdduna bi. Te bokk ci yi nga xamante ne si day alage bàkkaar yi nga xam ne bu ci nit ki faatoo da koy yóbbu sawara, waaye nekk loo xam ne day bàyyi ci ginnaawam ay jeexital yoo xam ne jeexital yu bon la, waaye di yóbbu askan yi, société yi ci kambi alkande ak tuskare, waaye yóbbu nit ñi koy taxawee, ñi nga xam ne ñoom ñooy def wàllu ngóor jigéen, ci dund goo xam ne dund gu naqari la, dund gu doy waar la, dund gu tuskare la ba faw. Ginnaaw ba nga xam ne nit ki day nekk na koo xam ne day dund dund goo xam ne dund gu texe la. Mbir góor jigéen nekk benn phénomène boo xam ne daa commencé tasaaroo ci àdduna bi, tasaaroo goo xam ne tasaaroo gu doy waar la. Loolu nag moom moo waral taxaw ngir jàmmaarloo xeex li nga xam ne moom mooy ak ngóor jigéen daa nekk wargar ci wàllu diine, waaye nekk warugar.
Ngir sàmm ak aar li nga xam ne moom mooy suñu aada ak li nga xam ne mooy suñu cosaan, waaye nekk warugar ngir sàmm sunum réew di réewum Sénégal. Bu ñu delloo ci alquran al karim, sunu boroom day wax ne ci melal gamuy melal nitu yonent Yàlla Luut, ci melokaan yoo xam ne melokaan yépp yu bon la, yu ñaaw la, yu suufe la. Bokk na ci lam leen melal mooy al israaf. Al israaf mooy jéggi ak dayoo ci ak mbon. Melal na leen al jurmu. Al jurmu mooy lan? Mooy ak kàccoor. Melal na leen ak lan mooy al fasaad. Al fasaad mooy lan? Mooy ak yàq. Melal na leen al udwaan. Al udwaan mooy lan? Mooy ak tooñ ak jalgati. Mboolem melokaan yi sun boroom jox na ko nitu yonent Yàlla Luut yi nga xam ne ñoom ñoo doon def mbiru góor jigéen, te mooy ay góor di sëy ci seen biir. Ñu dem ba jamono sax ay jigéen di sëy ci seen biir ñoom it. Moo tax Yàlla di wax ci alquran ne: wa luutan id qaala li qawmi atatuuna alfaxishata ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamin. Yow yonent Yàlla Muhammad, fàttalikul yonent Yàlla Luut ba nga xam ne wax na aw nitam ne leen: ndax da ngeen di def ñaawteef boo xam ne amul kenn ku ko mos a def ci mbindeef yi? Ba nga xamante ne si nag mbir mi demee na noonu, Yàlla wax ko ci alquran ak melokaan yim ko jox, kon dañuy xam ne mbiru góor jigéen lu danger la ci nit ki koy def, waaye lu danger la ci société bi nga xam ne ca lañ koy defee. Mbokk yi, Kawadir Almuridiyya mi ngi wax ne li nga xam ne moom mooy mbiru góor jigéen, te mooy ay góor yuy sëy ci seen biir ak ay jigéen yuy sëy ci seen biir, daa bokk ci bàkkaar yi gën a mag yi nga xam ne mën naa yóbbu nit ki ci ak alkane, yóbbu ko ci ak texeedi, waaye bokk ci ñaawteef yi nga xam ne day alage ndiki nga xam ne dafa nekk benn crime boo xam ne bu bona bon la, bu ñaaw, bu mag, bu bon, boo xam ne daf ñuy yóbbu ci li nga xam ne moom mooy al inxilaalul xuluqi, mooy dem ba nga xamante ne si nit ki mbooleem jikko ju baax loola du ko takkaayoo, waaye mbooleem jikko ju bon loola mu takkaayoo ko, mu jikkowoo ko, rawatina ci askan yi nga xam ne dafa tasaaroo. Te it nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa condamné lii nga xam ne moom mooy mbiru góor jigéen. Doon na wax ne li ma gën a ragal, li ma gën a ragal ci sama xeet mooy ñuy jëf jëfu nitu yonent Yàlla Luut. Xadis boobu Jaabir nettali na ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tey ne Yàlla rëbb na koo xam ne dangaa jëf jëfu nitu yonent Yàlla Luut. Yàlla rëbb na koo xam ne dangaa jëf jëfu nitu yonent Yàlla Luut. Yàlla rëbb na koo xam ne dangaa jëf jëfu nitu yonent Yàlla Luut. Nga xam ne loola ñetti yoon la ko wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir feddali jëf jooju bon goo xam ne bon na ko. Bu ñu sukkandikoo ci texte yi nga xam ne nag yu leer la, kon mën nañoo am certitude, mën nañoo am ak kóolute ci lu leer ci ne taxawaay bi nga xam ne sunu ay boroomi xam-xam ak sunu defarkat yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi amoon nañ ko ci li nga xam ne moom mooy mbiru góor jigéen, génnut mukk nag taxawaay bi nga xam ne moom mooy taxawaayu lislaam, ndax ñoom seen woote lépp dañ koo tabax ci li nga xam ne moom mooy lislaam. Banaytu taati bittibaa'i bi dikri wa sunnati wal ijmaa'i, allahu rabbi wa huda al islaami diini wa afdalul wara imaami. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. Loolu moom moo waral nag Kawadir al Muridiya di leeral ba tey taxawaay bi nga xam ne sunu ay mag amoon nañ ko ci lii nga xam ne moom mooy mbiru ngóor jigéen, te mu fes ci seen ay bind. Ñun ñëpp xam nañ ne kalimatu liwaat bi nga xam ne dañ ko daan jëfandikoo ngir képp koo xam ne da ngay taxawee mbiru góor jigéen, rot na ci ay bind ak ay taalifi sunu ay sëriñ ci biir Sénégal, rawatina ña nga xam ne ñoo ca gën a mag, nga xam ne dañ doon xeex lépp loo xam ne moom mooy yàquteg jikko ci askanu Sénégal seen kemt lay kàttan. Te yàqute jikko yooya bokkoon na ca la ca jiitu mooy ca lañ ko doon xeexee mooy li nga xam ne moom mooy mbiru góor jigéen gi nga xam ne la mi sabab mooy ay lor yoo xam ne lor yu baree bari la ci nit ñi koy def ak ci askan wi. Ña nga xam ne bind nañ ca wax ca, bokk na ca ña ca gën a fes mooy sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, nga xam ne wax na ko ci téereem bi nga xam ne moom mooy Munawwiru Sudur, di am manzuma nga xam ne leeral na ca bàkkaar yu mag yi. Ca la waxee ne kabairul aasina 20 badat amman nuquluhum saxihatun hadat. Nee na bàkkaar yi nga xam ne mooy katu Yàlla yi dañ koy def te mu nekk bàkkaar yu mag, nee na mat na 20 ñu tuxale ko ci ñi nga xam ne seen ak tuxal day lu wér la. Mu tudd ca li nga xam ne moom mooy njaalo ak li nga xam ne moom mooy mbiru góor jigéen, ñaar yooyu nga xam ne pëy muy kanamu ku góor wala kanamu jigéen moo koy def. Moo tax mu ne zinan liwaatun bi furujihim faqat xussa fa man maala ilayhima saqat. Ànd ak loolu, sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuba radiyallahu anhu, bu ñu demee ci majmuwa bi, mi ngi tere lool góor goo xam ne day nuru nuru lu jigéen ak jigéen joo xamante ne si dafay nuru nuru lu góor, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tere ba ne Yàlla rëbb na, Yàlla soril na yërmaaneem koo xam ne day def loolu. Ñu mën a ballulu ci wax ji nag, nga xam ne wax ju leer la, ci ne bu fekkee góor guy nuru nuru lu jigéen ak jigéen guy nuru nuru lu góor lu ñu ŋàññi la ci diine, ndaka noonu sëriñ bu mag bi Sëriñ Tuba radiyallahu anhu ŋàññoon ko ngir ŋàññi gi ko diine ŋàññi, kon ndekki loo xam ne moo ko gën a rëy, moo ko gën a mag, te mooy ak ngóor jigéen. Bu ñu delloo ci Seyd Alxaji Malik Si radiyallahu anhu ci téeréem bi nga xam ne mooy Fakihatu Tullaab, mu bind ko ci atariqa atijaniya, bi mi tudd yi nga xam ne day yiir nit ki, day yiir jaam bi ba du àgg ci Yàlla, bokk na ca lam ca tudd mooy summa liwaatu kadaka darbu li maratin lam yaku minha danbu. Nga xam ne bokk na ci yi nga xam ne day yiir nit ki ba du àgg ci Yàlla suñu boroom, ba du àgg ci ak mbaax, mooy mbiru góor jigéen. Kawadir Almuridiya mi ngi wax ba tey ne xam nañ ne it ci wàllu histoire, gouvernement bu Sénégal bi nga xam ne bëggoon na fee légaliser, yoonal fi li nga xam ne moom mooy wàllu ngóor jigéen ci réew mi, a Cheikh Mouhamadul Mansour Sy mi fi nekkoon daf caa bind ay xët yu limoo limu ngir ñaawlu loolu muy mbiru góor jigéen, nga xam ne mbooleem diine yi nga xam ne dañoo bàyyi ko asamaan dañ koo ñaawlu, waaye xel mu sell sax da koo ñaawlu. Naka noonu xalifa bii fi nekk di Sëriñ Babacar Sy Mansour, ñu gën ko xam ci Sëriñ Mbay Sy Mansour, Yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko, moom day leeral na danger bi nga xam ne mbiru góor jigéen am na ko ak yu ni mel, leeral goo xam ne amatul sikk sàkk. Tudd na ci it la nga xam ne moom mooy taxawaayam ci discours bi nga xam ne defoon na ko 2019 ci gàmmu, te mooy dundal judd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te taxawaay boobu nga xam ne am nañ ko mooy taxawaay bi nga xam ne mbooleem ñiy bëgg lu baax di ko jëf ca lan war a njëkkante, ca lan war a jëfe. Naka noonu kon da ngay xam ne sunu sëriñ si ñu baax ñooñu dañoo xéroon lool ci aar ak sàmm lépp loo xam ne mooy ni Yàlla binde doomu aadama, waaye yar jullit ñi ci jikkoy lislaam yi nga xam ne dañ koo sant, waaye laabal société bi muy société islamique bi, askan wi ci lépp loo xam ne moom mooy ay ñaawteef ak yi nga xam ne moom mooy gàkk yi nga xam ne day alak aw askan. Ndikki nga xamante ne si mbooleem texte yi nga xam ne tuxale nañ ko ci seen ay bind, loola daf koy seede, daf koy dëggal, nga xam ne it dafay seede di dëggal mboolem li nga xam ne ànd sàmm jikko yi amee nañ ko ci ay taxawaay ngir lan, ngir mbiru ngóor jigéen. Loolu jóge ci réew mi, loolu jóge ci réew mi, loolu ñu criminaliser ko, ku koy def ñu yemale la koo xam ne da ngaa rey bakkan. Waaye bu ñu sukkandikoo ci seen taalif yi ñoom magi réew mi ak li ñu wax ci wàllu ngóor jigéen, loola dafay weddi propos kaddu yi nga xam ne Ahmad Khalifa Niass yëkkati na ko, askanale leen ko, wax ne Serigne Touba Seydi El Hadji Malick Sy maamam di Cheikh Abdoulaye Niass ñii musuñoo wax ci mbiru góor jigéen. Kon lii ñu indi ci taalifi Serigne Touba, indi ko ci taalifi Seydi El Hadji Malick, day weddi wax ji nga xam ne Ahmad Khalifa Niass wax na ko. Ci noonu nag mbokk yi, ngir jeexal, association bi di Kawadir Al Mouridiya mi ngi ñaawlu lool taxawaay bi nga xam ne sunu ay député am nañ ko, te mooy taxawaayu seetaan ci mboolem ay mbir yoo xam ne daa laal ci wàllu diine, rawatina ci lislaam, ay mbir yoo xam ne daa laal ci wàllu aar ak sàmm suñu ay jikko, waaye seetaan gi ñu seetaan ci càkkutéef gi nga xam ne askan wi sàkku nañ ko, te mooy ñu criminaliser li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen. Te it nag Kawadir Al Mouridiya mi ngi wax ne Assemblée nationale, député yi nga xam ne ñoom ñoo bañ li nga xam ne mooy proposition de loi bi, ëllëg danañ ko layoo fa seen kanamu boroom, waaye danañ ko layoo ci kanamu askanu Sénégal ci li nga xam ne mbiru góor jigéen mën na koo jur ci ay résultats yoo xam ne yu catastrophique la, yu doy waar la. Waaye mboolem loo xam ne moom mooy jëf joo xam ne dafa bàyyi ko ci askan wi dal ci seen kaw, loola ñoom ñooy responsable bi ëllëg ci kanamu suñ boroom, ci kanamu askanu Sénégal. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne Kawadir al Muridiya indi na ko, mu nekk déclaration bi nga xam ne daf ci jàppale ak di wane ak féeteem ak mbooloo mi di ànd sàmm jikko yi, waaye di wane ne l'islam it nag dafa criminaliser, dafa dàq li nga xam ne moom mooy ak ngóor jigéen, waaye sunu mag ñi it noonu lañ ko dàqe woon. Mbokk yi, bayaan bi ñu ngi ko bind ci bisu alxames ci dëkk bi di Touba. Bisu alxames boobu tombe ak 2 fan ci weeru jumaadal ula, muy rakkaati gàmmu ci 1443 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 6 fan ci weeru janvier ci atam 2022 ci juddu yonent Yàlla Isa di 2022. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.